Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi nuyu bu baax ñi nga xam ne ñoom lañ fi nekkal di population Sénégal yëpp, rawatina ñi nga xam ne ñoo yor daara. Man mi nga xam ne maa nekk seen avocat, maa ngi nuyu Sénégal yëpp, di nuyu kilifa diini yi, di nuyu kilifa aada yi, di nuyu président bu baax, ko jox wàccuwaayam ci jamono yi nga xam ne toll na ni mbas mi lëmbee na réew mi. Yàlla def na nag mu ngi wàññeeku, di ñaan Yàlla mu jaar fa saafaru. Tey nag dañu war a génn wax. Di tax ñuy wax nag, dañ koy teg ci kaw règlement rek. Mooy lan? Fan yi le président génn doon wax ak Sénégal yëpp, waaye nag ñun li tax ñuy wax mooy daara yi, parce que souvent bu président waxee dinañuy sànni xeer. Loolu itam ñun duñ ko naqarlu, parce que dañuy xam ne nit moom fu mu toll léeg-léeg mu tooñ ña mu yàpp, tooñ ña nga xam ne bu leen tooñee jàmm dina jub. Ñun moom jàmm rek lañ xam, bu ñu tooñ itam jàmm nga ciy jëlee, waaye nag ci ko passion tooñ. Di wax na rek ci wàllu njàngale mi nga xam ne ci la ñu bëgg a wax. Wax nañ ne dinañ jël ay enseignants di nga xam ne dañuy jàngale. Wax nañ ci lu mat yaakaar naa ay 5000 dañ leen jël. Mais fi may waxee rek mooy ci wàllu daara moderne yi, dañu wax ne dañuy jël ay jàngalekat ba pare nag teg ko ci ay diplôme, di laaj ay bac. Te souvent daara yi am na ñu ci nekk di jàngale ci biir daara yi, dañ leen war a jàppale, ñu jël leen dugal leen ci biir état bi ñuy jàngale. Ay kayit bu fekkee dañ koy teg ci ay kayit rek, ay kayit neex naa lijjanti. Am na ñoo xam ne seeni kilifa bu wootee ñu defal leen ay kayit, mais loolu du tegoo ci yoon. Xam-xam bu fekkee da ngay jaar ci daara yi, daara yoo xam ne affaire yi kayit xamuñ ko, léegi nga bëgg a liggéey, ñii la boo amul bac doo liggéey, kon kooku chômage bi du dëñ. Kon maa ngi wax ak président di ko ñaan, di wax ak ministre bi, man mi nga xam ne maa nekk avocat daara yi ak avocat Saalum Saalum yi, di wax ne xalangu de dajul suuf, waaye mbaam gàtt na, waaye ci jur gi la bokk. Ñun il faut ñu am ñu ñuy waxal, am na ñu nekk di ñuy waxal, waaye tey wax yëpp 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 tey ñun bu ñu mànkoo woon daara yëpp am ensemble, ñu am fa député boo xam ne day waxal askanu daara yi, mooy gën a valable. Yaa ngi dégg jamono bi fu mu toll nii am na yu bëri bëri fa ñuy xaatimee ci nga koy mën na jooytu, mais su fekkee ne nag dañ laa fal, yaa ngi dégg, am na yoo xam ne doo fa mën a jote, parce que li ñuy wax xam nañ ci lu leer. Ñu ngi ñaan président Macky Sall, man sama leader la, ku ne xam na ko, maanaam ragal péete day xañe wërsëg. Man ku fi ñëw man moom lay àndal, ñu parti pouvoir la ñuy àndal. Ñi ñaan keneen ku fi ñëwaat tam ñu ànd ak yow ci comme ànd bi ñu àndeek ñi fi jaar ñëpp. Di wax ne loolu la ñu waxoon, dañuy génn wax ko. Daara yi itam nañu fexe ñu mànkoo, mobiliser wu, def ay association yoo xam ne dañuy am ku leen teewal foofu. Politique nag jamono juñ toll nii, koo ci wax mu ne du mu ci dugg, jàppal fii bàyyil fii, waaye il faut nga politique am li nga bëgg ci réew mi. Bu fekkee bëgg nga ñi séddale nga ne da nga séddu, il faut nga politique am ko. Politique nag du ñëpp ko def, du ñëpp ko man, mais am na ñoo xam ne mérito nañ ko, war nañ ko mën a def pour loo xam ne suñu àq ak yelleef ak doomu aadama. Kon loolu laa amoon lu may wax, di ñaan président nañu jàppale bu baax a baax a baax baax, gëstuñu. Ñun demuñ juguñ ci gaal yi, demuñ fenn, ñun ñu ngi toog di jàngale, di fas yéene li nga xam ne ndaw yi nga xam ne ñoo yor war yor réew mi ëllëg, ñu teg leen ci yoon. Ku fi dee ñoo lay jullee, bu ngente amee ñoo koy kii, bu pas-pasu sëy amee ñoo koy responsabilité. Ñooñu dañ leen war a taxaw ci condition yu baax. Foofu lay waxee. Di ko ñaan nag moom président, moom la ñu sañ a ñaan, parce que sama diggante ak moom, ku ne xam na ko. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziare askan wi yëpp, di wax ne lii la amoon ci kàddu yi may wax. Bu juumee, su ma juumee ci sama matade la, su jubee ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam la. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.